Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateurs yu TMS TV, ñi ngi am mbégte ci samedi tey di 15 janvier atum 2022 di leen ziar ci télé bu mag bi nga xam ni mooy la TMS TV, feeñal lépp lu nëbbu. Xanaa dañuy profito di ziare, di ko jox wàccuwaayam, kii di Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ni mooy le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king, di l'empereur di le maréchal, le bourreau des dëmm, di le xalif des xalif. Alors ñi ngi fii nag ci Cambérène 1, tey nekk bés bu spécial, di bés boo xam ne ñi ngi ko jaglee suñu sëriñ di Alaaji Thierno Moule Sow. Saa su ne di am mbégte, tey di bésu ziar bi nga xam ni association bi nekk Gambie, Sénégambie, ñoo fas yéene tey amal ziar bu mag a mag, ànd ceeg association nationale bu Sénégal ak taalibe yi nga xam ni ña nga nekk ca bitim réew, moo xam Allemagne, moo xam Amérique, ñoom ñëpp tey fas yéene ñëw daal di ziare kii di Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ne jàpp nañu li ko Yàlla suñu borom may ci ko suuf ci wàllu médecine traditionnelle, moom rek la ko Yàlla may. Ma di ci ànd ak ci caméra bi nag Baye Fallou, nga xam ni mooy caméraman bu mag bi di borom Géejawaay. Ñi ngi leen di ziar, amati mbégte saa su ne di ànd ak yéen sur la TMS bi. Kon Baye Fallou, dañuy ne coow nag dugg ci biir tàmbale liggéey bi. Ñi ngi ziar.
Ngi delloo ziar bu wér.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Man la madame Fatou Ba.
Jóge fan?
Jóge Thiès. Fatou Ba, Thiès.
Ana waa Thiès?
Ñoom ñëpp nga fa, ñu ngi nuyoo di ziar. Waaw.
Ñu bëggoon xam tey lan mooy tànk yi fii ci kër gi.
Kër gi day sunu kër la, Daaru Laay la. Dañu ñëwoon suñu siyaaru sëriñ bi, bëgg saafante ak moom, gisante ak moom, ziar ko. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziar.
Lan nga ñu mën a wax ci ziar bi tey?
Ziar bi de dafa laa daw ba pare. Parce que mën naa ni Sénégal yëpp a ngi fi, toutes les régions sont là, kenn desul. Fii ba Gambie, macha Allah, kenn desul. Man mën naa ni kenn desul daal, ñëpp a kontaan, ñëpp a bëgg, te ñu ngi ñaan liñ fiy sàkku ak liñ fi wut, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal, defal ñu ko. Te ñoo ngi ñaan suñu sëriñ bu baax a baax.
Nan nga gisee liggéey bi?
Liggéey bi, macha Allah, impec.
Ci wàll yëpp, muy liggéeyu sëriñ bi ak liggéeyu.
Liggéey personnel bi, liggéeyu sëriñ bi, macha Allah, zéro faute, macha Allah, ca kaw ca kanam. Yàlla Yàlla xeb dolli. Ñun dañuy kontaan rek di bëgg, macha Allah. Macha Allah, bu baax a baax, macha Allah.
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Maa ngi tudd Kumba. Kumba Jaaju, jógee Gambie.
Ah, Gambie nga jógee?
Waaw.
Ana excellence Adama Barrow?
Mu ngi fa.
Mi ngi am jàmm?
Waaw, mu ngi am jàmm bu baax. Sant Yàlla, waaw.
Lan mooy tànk yi fii tey?
Léegi suñ sëriñ nag, di koy ñaanal gudda fan ak wér gu yaram, di ko ñaanal mboolem taalibe, Yàlla faj aajo yëpp, mboolem ku fi ñëw yal na sa aajo faju, muy ñàkk wér wala wér yëpp, yal na sa aajo faju, Yàlla may ñu wér. Siyaare bi lañ suñ sëriñ wax rek ñu ñëw egsi fi, waaw.
Nan ngeen gisee liggéey bi?
Sant Yàlla, macha Allah, liggéey bi moom sant Yàlla, di ko ñaanal rek mu yokk, waaw, Yàlla yokk ko kàttan ba mu yëg ko.
Su ma la nee Sénégal ak Gambie?
Jàmm rek, jàmm rek, jàmm rek a fi xecc, waaw, parce que ku nekk am nga fi mbokka, ñi tam am nañ fi mbokka, waaw, yëpp benn la daal.
Jërëjëf. Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu ziar bu wér.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Bàyyi la nga présenté wu.
Man maay Safiyatu Ba, jógee Gàmbi.
Ban dëkk ci Gàmbi?
Serekunda.
Ana waa Serekunda?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Ñu bëggoon xam tànk yi fii tey lan la?
Suñ tànk yi tey mooy ñëw rek pour siyaare si suñ sëriñ bi, suñ sëriñ bu tedda bi, si njiitali suñ daayira bi di yaa ajaratu Mariatu Maane ak sëñ Asan Silla, ñooy suñ njiiti daayira bi. Ñoom lay àndal pour ñëw rek siyaare si sëriñ bi, boole ko sant ak gërëm ak kontaan torop sax ci liggéeyam bu rafet bi, macha Allah.
Nan nga gisee liggéey bi?
Liggéey bi kay, macha Allah, liggéey bi rafet na, jaar na yoon. Waaw, xanaa di ko ñaanal rek, Yàlla mi am fay, yal na ko Yàlla fayal boppam. Loolu rek pour lañ am pour ñaanal ko, waaye macha Allah, liggéey bi rafet na torop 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 sax.
Yaa bu baax.
Yal nañu Yàlla doolu ziar.
Waxal ci kaw.
Yal nañu Yàlla doolu ziar.
Est-ce que doo dindi masque bi?
Bàyyi rek.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Man mooy Oumou Diop, dëkk Wakaam. Man mooy Oumou Diop.
Yéenay?
Oumou Diop.
Waaw.
Dëkk Wakaam.
Ah, ana waa Wakaam?
Ñoo ngi si jàmm.
Ana monsieur le maire Samba Bathily?
Mu ngi si jàmm.
Mi ngi ci jàmm.
Waaw.
Ana jaraaf Youssou Ndoye, sama xarit?
Mu ngi si jàmm. Ñun ñëpp ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Alors, lan mooy seen tànk fii, yéen waa Wakaam?
Ñun waa Wakaam dañu ñëw ziar si sëriñ bi. Di gis nañ vidéo bi muy def lépp daal, gis nañ ko. Léegi nag ñu ñëwoon doon ziar si rek, Sénégal jëm kanam.
Yow lébu nga?
Man waaw.
Su ma la nee tànk mooy lan?
Ah.
Tànk. Xamoo loolu? Ngor, Yoff, Wakaam.
Waaw, Ngor, Yoff, Wakaam. Waaw.
Su ma nee la woon fa woon ñàkkoon mooy lan?
La woon fa woon, loolu temps yu xale.
Lébu bu gàllee nga de. Alors ñu dellusiwaat ci affaire ci mbiru Thierno Moule Sow. Nan nga gisee liggéey bi?
Ah, liggéey bi moom, macha Allah moom. Liggéey bi moom, macha Allah, rafet na. Ngeen gën kaa yaatal rek. Ngeen gën kaa yaatal rek.
Gën kaa yaatal maanaam?
Comme si kanam daal, nu mu jëm si kanam daal, loolu rek laa am lu ma doon wax.
Ay delloo ziar.
Bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la Soxna Aïssatou Cissé. Dëkk Ndar, Saint-Louis.
Ana monsieur le maire Mansour Faye?
Waaw, Mansour Faye de mi ngi fa. Waaw.
Fan nga jóge ci Ndar?
Pomu Xor laa dëkk.
Ok. Ana waa Goxu Mbaaj?
Waa, ña nga fa.
Ana waa Guet Ndar?
Ak Guet Ndar nga fa.
Ana waa Ndiolofène?
Waa Ndiolofène ña nga fa.
Waa Cité Ñax?
Ña nga fa.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Ñëpp a ngi ci jàmm, macha Allah.
Alors su ma la nee première capitale du Sénégal, loo mooy tontu?
Waaw, Saint-Louis de mooy première capitale du Sénégal. L'AOF.
Ok. Alors ñu bëggoon xam lan mooy seen tànk fii, tànk yi fii tey ci kër gi.
Waaw, sama tànki tey moom, tànki ñëw la. Ziar suñu sëriñ, xalif général des jinne, El Hadj Thierno Moule Sow. Waaw, ziar ko, sargal si ko, sàkku si ñaan. Waaw, loolu ma indi bisu tey ji.
Loolu ñu mën a wax ci liggéey bi.
Liggéey bi, macha Allah, liggéeyu El Hadj
Liggéeyu sëriñ bi ak liggéeyu personnel bi.
Waaw, ma ñëw d'abord ci liggéeyu sëriñ bi. Ndax moo looloo waral, moo sabab. Liggéey personnel bi am na solo, moom ko siiwal ba tax ma ñëw. Waaw, bi ma ñëwee tamit, am solo gi mu am solo moo ma dugal ci association bi ba ma doon membre, ba ñëw tey si ziar bi di ko ziar si. Waaw, Thierno sama doom bu jigéen, membre laa ci association bi. Sama doom bu jigéen laa indil Thierno mu doon ko faj. Ba léegi mi ngi ñëw rendez-vous sax. Waaw, am solo nag bi ma gis ci faj bi.
Xam naa sa doom bu baax.
Tubarkàlla, xam nga ko. Te muy jóge Saint-Louis, Amina. Macha Allah, loolu daal moo ma booleeg sëriñ bi ba Alseeni daal dugal ma ci association bi, ma nekk ci membre. Di ñëw nag tey suñu bésu ziar, nga xam ne ziar bu mag la.
Kon tey du yomb de.
Tey du yomb mukk. Tey moom dara du ci yomb. Macha Allah, waaw kay, jërëjëf. Maa ngi Kàddu yu mujj yi daal, TMS TV daal, macha Allah, seen liggéey moom yàlla na gën a jëm kanam, ndax liggéey bi am na solo.
Kàddu yu mujj yi.
Mi ngi génnee sa liggéeyu sëriñ bi, ku ko xamul woon yaa ngi koy xam, te kaw kaw rek mu jëm. Macha Allah, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, di sant sama sëriñ El Hadj Thierno Moule Sow. Jërëjëf.
Ziar.
Maa lay fay bu baax a baax.
Bàyyi la nga présenté wu. Est-ce que doo dindi masque bi?
Baax na nii.
Dindi masque bi rek.
Baax na di, bul woori.
Ok, ñu bàyyi nga présenté wu.
Ah, maa ngi nuyu képp ku nekk ak sa tur, sa sant. Maa ngi njëkk a nuyu suñu sëriñ bi, suñu wasila.
Tur beeg sant bi nan la?
Maa ngi tudd Binta Suso.
Binta.
Suso.
Suso.
Waaw.
Fan nga jógee?
Maa ngi jógee Gambie.
Ban dëkk ci Gambie?
Bundung Markaz. Waaw.
Ana excellence Adama Barrow?
Moom fa rek, mun si jaama bu baax a baax. Waaw.
Bi mu ñëwee ci régime bi ba léegi, nan ngeen ko gisee?
Ah, ana kontaan.
Am na changement?
Ah?
Am na changement bi mu ñëwee ba léegi?
Naka?
Bi mu ñëwee ba léegi ba remplacer Babali Mansa, am na soppeeku?
Waaw, am na soppeeku. Alhamdulilah, waaw. Am na soppeeku.
Gambie léegi dal na bu baax.
Waaw, dal na.
Alors, nga wax ñu lan mooy say tànk fii ci kër gi.
Ah, loolu kay kontaan naa si bu baax a baax. Dañ ñëw nuyu si suñ sëriñ bi, suñ wasila. Mu ngi koy ñaanal gudda fan ak wér bu yaram tamit. Ah, TMS TV yàgg naa koy follow bu baax a baax. Seen liggéey bi baax na, sëriñ bi lu muy liggéey baax na torop. Ba pare mu ngi koy def live, ba pare is true tamit. Te nag ma ñëw toog si saalam bi di ko ñëw witness nag lu muy liggéey. Kontaan naa loolu bu baax a baax. Waaw.
Liggéey bi?
Liggéey bi kontaan naa si bu baax a baax. Seen liggéey bi rafet na, set na, tey ngeen bu baax a baax. Yàlla rek moo leen di fay. Yàlla ngeen yàgg fii te gudd fan, incha Allah. Maa ngi ñaanal loolu suma sëriñ bi bu baax a baax, mu yàgg fii ba dunda dunda ba dunda sàppi ko, incha Allah. Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa te.
Ñu ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté.
Man la Oumou Sow. Maa ngi jóge.
Oumou Sow benn.
Waaw, Oumou Sow, Oumou Sow laa tudd.
Sow bu Sénégal?
Déedéet, bu Gambie.
Numéro 2, ah.
Waaw, numéro 2, waaw.
Dama la jaawale. Ma yaakaaroon sax Oumou Sow benn. Am nga Oumou Sow benn?
Oumou Salamata Tall la.
Oumou Salamata Tall.
Waaw, moom lañ ma tuddee.
Fan nga jóge?
Man maa ngi jógee Gambie.
Ban dëkk ci Gambie?
Serekunda lañ jógee. Waaw.
Lan mooy sa tànk fii tey?
Dañ ñëwoon ziyaare suñu sëriñ bi. Gambie lañ jógee, ñu ñëw ziyaare ko. Waaw, loolu moo ñu indi.
Mas nga ñëw Sénégal?
Waaw, ñëw naa Sénégal.
Mas nga ñëw fii?
Waaw, ñëw naa fi benn yoon. Bii moo nekk suma ñaari yoon ñëw fi.
Loo ñu mën a wax ci liggéeyu?
Liggéey sëriñ bi, macha Allah. Liggéey bu moo def, moom rek a koo def si kaw suuf. Depuis bu ma juddoo ba tey, maa ngi doog a gis lu mel nii. Te man bu ma gisee sëriñ bi rek laa xam ne lii liggéey bu set la te liggéey bu déggu la tamit. First day bu ma ko gisee, kenn waxuma dara, man si laa ko gum. Xam naa ne liggéey bu set la moo def, macha Allah.
Mooy kàddu gu mujj gi?
Kàddu gu mujj bi moo nekk ñu ngi ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, di ko ñaanal yal na fi yàgg te wér. Macha Allah, Thierno Moule Sow liggéey bu set la moo def te nit Yàlla la, Yàlla moo ko may. Ñu ngi ko ñaan mu ñëw foofu noonu. Mu dimbale ñu.
Stade Bakau lay doon.
Waaw, stade Bakau la mooy doon, waaw. Mu ñëw, waaw, mu ñëw Gambie.
Ñëpp ñëw.
Ndax ñun tam soxla nañ ko foofu torop te dinañ kontaan torop su ñëwee Gambie.
Ñu ngi ziar.
Maa leen di dellu ziar.
Yaay am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Gëj nañ laa gis de.
Waaw, maa ngi ñëw de. Dama doon xaar événement yi passé rek. Maa ngi tudd Soxna Seynabou Diop, dëkk Ndar.
Fan ci Ndar?
Pikine Angaltal.
Booru ba Sénégal.
Ba Sénégal laa dëkk.
Ana waa ba Sénégal?
Ñëpp ngi si jàmm.
Lan mooy tànk yi fii tey?
Waa, xanaa suñu sëriñ bu baax bu sell bi woote rek, ñu wuyu ko si teraanga rek, ndax moom borom teraanga la, borom jàmm la, léppam xéewal la. Xam ko moo gën bañ ko xam, lu mu laal moo gën lu mu laalagul. Te nit ku baax moom bu wootee danga ko war a wuyu. Te ziar bi rek nañ doon xaar ñun mule mule yi. Waaw, di kontaan bu baax, bu ñu saa yu ñu jëmee ci moom dañuy kontaan. Kontaan te vraiment rek nañ gis fii ci moom. Mu nekk l'homme social, nit ku baax, ku bëgg lu baax, bëgg ay taalibaam, bëgg ay patient, man def lu baax, man wax lu baax te Yàlla rek tax. Ñàkkaa xam wóoru na, ndax Ndar ak Dakar sore yoon na. Bu ko magum jëmm dee
Dem bis bu nekk di dellusiwaat, am na lu tax. Te mag du sëgg fu dara nekkul. Kon nag dafa jot, il est temps, dafa jot ñu xam kuy Thierno. Il est temps ñu xam kuy Thierno, ñu jox ko cëram, li ko Yàlla defal ñu nangul ko ko.
Ba ngeen ñëw foofu, ma bàyyi la nga wax ak sëriñ bi.
Yii loolu nañuy xaar ñun waa Ndar, Ndar yi loolu nañuy xaar. Di ñaan Yàlla ci luuma yi muy def, yal na si boole Ndar ci kàttanu suñu Borom.
Sëriñ baa ngi lay dégg.
Bu baax kay, yàgg naa ko wax de, xanaa waxaat rek. Waaw, dégg na ma daal, dégg na ma bu baax.
Kontaan nañ bu baax.
Kontaan naa man tam si yow bu baax. Acca, jërëjëf.
La grande, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Man maa ngi tudd Fatou Maron.
Fatou Maron.
Waaw.
Jóge fan?
Jóge Gambie.
Fan ci Gambie?
Coastal Road. Old Yundum.
Ah, Yundum.
Waaw.
Ok. Beneen aéroport bi noonu la tudd, aéroport Yundum.
Waaw, exact. Boor boobu la.
Lan mooy sa tànk fii?
Dañ ñëw siyaare si suñu sëriñ bi for the first time man. Dama ko ñëw siyaare.
Mës nga ñëw Sénégal?
Mus naa ñëw, waaye musuma ñëw fii si moom.
Di ngay faral di seetaan TMS TV?
Waaw.
Nan nga gisee liggéeyu sëriñ bi?
Liggéeyam kéemaane la. Liggéeyam dafa garaaw. Kii daal luñ ko wax mooy, luñ ko ñaanal mooy nañ ko ñaanal rek mu gudda fan suñ kanam. Jàmbaar la, jàmbaar la. Vidéo yi ma dee seetaan daf ma dee jooyloo sax, billaahi. Moo tax man tamit ma dugg si groupe bi, ma ne xaaral ma try ma ñëw seet si ko for the first time.
Yaa ngi ci association bi?
Waaw, maa ngi si association bi. Thierno Moule Sow.
Mais bëgg nga sëriñ bi ñëw?
Torop, soxla dañ ko bu baax a baax sax, parce que gis nañ ñu mooy liggéey. Jàmbaar la de, amut morom. Gis nañ, jërëjëf.
Ñu ngi ziar de.
Ñu delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Man la Mariama Wakam.
Mariama Wakam. Loolu mooy lan?
Wakam laa jóge.
Waaw. Mais nan nga ñu mën a décortiquer man la Mariama Wakam pour ñu mën a xam?
Waaw, boo gisee ma ne man la Mariama Wakam, pour ñu mën a xam ni ki Wakam laa dëkk.
Ah, précision bi am na ci solo. Gis nañ la yaa ngi yëngatu sànq ba léegi ci woy. Lu waral loolu?
Waaw, xam nga Wakaam boo xoolee taalibe sëñ Babacar yaa fa ëpp ak yooyu noonu, xam nga buñ ko laalee rek lay yëngal. Loolu waaw, neex na trop li sëñ bi def nii, kontaan nañ si trop. Waaw, indil ñi nga xamante ne ñu ngi màggal turi borom bi, di màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di màggal ñi nga xamante ne ñoo fi nekkaloon Sénégal ba Sénégal egg si fii. Nga xam nga yooyu dafa neex.
Loolu am na solo. Alors ñu bëggoon nga wax ñu lan mooy tànk yi fii ci kër gi tey.
Waaw, sëñ bi moo woote rek ñu wuyu si ko, c'est tout, waaw.
Nan nga gisee liggéeyu sëriñ bi ak personnel bi?
Waaw, liggéeyu sëriñ bi neex na ma. Sëriñ bi yàgg naa ko topp di ko déglu depuis bu muy wax rajo Dunia ba fii nii Parcelle. Waaw, mais xam nga rek sama rab bi moo dëgër bopp. Waaw, gis nga damay bëgg bokk ci membre yi, muy bañ rek. Xam nga ku yàgg topp sëñ bi booba léegi nag te munoo fexe ba bokk ci membre yi, loolu daa xaw a yéeme tuuti.
Comme ñëw nga ba yegg si kay, xanaa bokk nga directement.
Ah, Yàlla baax na. Kontaan nañu bu baax.
Mujj gi.
Kuddu kàddu bu mujj bi, ñu ngi gërëm sëñ bi, di nuyu waa juróom yëpp, di sant famille am, di gërëm waa juróom bu jigéen ndax jur.
Ajaratu Mariama Kamara.
Waaw, parce que jur lu mel nii dafa yombut. Waaw, foog nga doon nit ku sell, ku baax xol. Man dama bëgg ku rafet xol. Xam nga sëñ bi doon ku rafet xol, man dama bëgg ku rafet xol, ki nga xamante ne soxorul, iñaanul. Xam nga yooyu man bu koy wax noonu daf may neex. Waaw, boo ko doonut rek moom danga may neex. Looloo tax nag ma gën a bëgg sëñ bi, gën ko yàgg topp nag. Yàgg naa ko topp noonu, wax dëgg neex Yàlla. Jamono bu mu nekkee Parcelle daf may fekk ci buntu bi.
19.
Waaw, daf may fekk ci buntu bi nuyu ma. Daaw naa jógee ba Wakaam jël 217 bi ñëw toog seetaan ko ba guddi, ma jëlaat sama oto dem. Yàgg naa ko di ko seetaan nag, wax dëgg neex Yàlla. Kontaan nañ trop tam ci seen télé bi, li ngeen di defar rafet na.
Lépp nice na, macha Allah. Yal na Yàlla xeeb dolli, yal na ko Yàlla defal jàmm, defal waa TMS TV yëpp jàmm. Ngeen ànd nekk benn, xol yi rafet, ngeen yéenante lu rafet, lu baax, liggéey sëñ bi mu gën a mën a jëm kanam. Kontaan neenu, macha Allah.
Kunda, côté Banjul.
Tanje dafa sori wante foofu si biir la nekk, waaw.
Mas nga ñëw fii?
Déedéet, bii moo nekk suma first time.
Mas nga ñëw Sénégal?
Sénégal, waaw, waaye egsi wu ma boor bi, waaw.
Miin nga Sénégal?
Déedéet, miinu ma fi.
Alors ñu bëggoon xam lan mooy sa tànk fii ci kër gi tey.
Waaw, tey luy suma tànk fi mooy dañ ñëwoon pour nuyu si suñ sëriñ bi, Alaaji Thierno Moule Sow, ziyaare ko. Waaw, loolu lañ fi ñëwee woon.
Di nga faral di ko suivre sur la TMS, di nga ko faral di seetaan?
Waaw, dama ko dee seetaan noonu, foofu laa ko xamee sax si internet bi, waaw.
Nan nga gisee liggéey bi?
Ah, liggéey bi moom rafet na moom te jaar na yoon. Waaw, li ñoo def yëpp rafet na, yëpp baax na. Ñu ngi liggéey bu baax.
Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Li suma kàddu bu mujj mooy di gërëm Yàlla buru maaga bi rek, di ñaanal sëriñ bi, Yàlla may ko fan bu gudd ak wér bu yaram, gën a yokka xam-xamam bi, waaw.
Am na ñoo àndal fii?
Waaw, ñun waa Gambie.
Ñu ngi fi?
Waaw, gaay ñu ngi fi.
Kon ba ci kanam.
Maa ngi delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Man Fan Ndiaye laa tudd.
Foo jógee?
Gambie, waaye Sénégal laa dëkk, dama sëy woon Gambie.
Yaa ngi Sénégal?
Non, maa ngi Gambie ba tey.
Fan ci Gambie?
Serekunda.
Na Adama Barrow?
Mu ngi fa.
Mi ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Lan mooy sa tànk tey ci kër gi?
Ah, dama bëggoon ñëw rek bokk ci association bi.
Bokkuloo ci?
Non, duggaguma woon nag, waaye dama gis Thierno rek, parce que man bu ma juddoo ba léegi mosuma am sëriñ. Man dama daan wax yenente bi rek mooy sama sëriñ, ku jeex na. Thierno rek.
Bi nga juddoo ba léegi mosoo am sëriñ?
Am sëriñ, wallahi azim, Yàlla xam na ko. Bu ñu waxee rek ma ne ah, yonente bi doy na, ndax bu ñëpp dawee fa ñuy daw di fa jëm, man foofu lañ may fekk. Guléet maa ngi doog a bëgg dugg ci nit mu Thierno.
Alors lan moo tax nga ut sëriñ nag muy Thierno Moule Sow?
Xamal ma loo xam ne mosuma ko woon gëm ci àddina, muy mbirum dama Yàlla bar affaire seytaane, ndax man dama nekkoon ci sama sëy, tàggoon ak sama borom kër ndax Thierno. Wallahi azim, téléphone bii laa indi di seetaan image Thierno, mu ne ma lii du tàkk sama kër, ma ne ko kon bu fi tàkkul ma abal la. Ba nii ci lu dul caaxaan, ñëpp a ngi may dégg, xam nga télé laa yor, xam ne du ma ci wax lu dul dëgg. Wallahi moom ma tax a tàggoog moom ba fii may wax ak yow nii. Waaye léegi 3 weer Yàlla ma ñëw fii nag association bi. Dama ko ne Thierno mu ne lii ku ko nangul a seetaan ci kër kon doo nitu kese. Mu insisté ma insisté ma dem bàyyi ko.
Kon yow jàpp nga dugg nga ci association ba
Waaw, bu baax, te dootuma bàyyi nag ba keroog may sàngoo suuf.
Kon yow di ngay faral di seetaan bu baax a baax sëriñ bi ci TMS TV.
Ba bët set sax laa la wax, dama koy téye ba bët set.
Lan nga ñu mën a expliquer ci li ngay seetaan ci sëriñ bi?
Eh, bari na.
Parce que li nga wax dafa yéeme, li tax li la tàggale sa jëkkër ndax sëriñ bi.
Azim, Yàlla xam na ko di seetaan.
Nga expliquer un peu.
Benn kii la woon bu affaire dëmm yooyu la woon, ma yor ko di ko seetaan, mu ñëw ne ma lii bëgguma ko ci kër gi. Ma ne ko waa yow nit nga.
Lan moo la ci dérange? Nga ne ko lan moo la ci
Waaw, lu la ci dérangé. Mu ne ma bëgguma ko sama kër. Ma ne ko man nag li ma koy seetaan parce que kii neex na ma, wax dëgg Yàlla, sama lii sax kii sax dinaa ko topp ba dinaa dem Sénégal, dinaa xooli fan la ne. Su ma taalee rek mu indi problème di histoire, ñu histoire di histoire ba indi ci daal yoo xam ne kenn xamul la. Ma ne ko léegi nag kon demal ma dem, parce que man kii moom musuma am sëriñ, waaye kii mooy doon sama sëriñ, dinaa ci dem incha Allahu rabbi.
Est-ce que wax nga ko sëriñ bi?
Non, maa ngi fi doog a mos a ñëw pour la première fois.
Door a mos a ñëw fii?
Waaw, guléet pour la première fois.
Yéeme na lool.
Wallahi Yàlla rek moo ma tax di wax ci lu caax. Man musuma am sëriñ, 50 at maa ngi ci, musuma dem Touba, musuma dem Tivaouane, musuma am sëriñ. Dama daan wax yeneen bi rek muy sama sëriñ tout court. Yàlla nag mooy bind nit
Nan nga gisee liggéeyu sëriñ bi?
Ah, alhamdulilah, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla moom lii ma ci gis moom. Ah, man bu su ne man maa ngi téléphoné sax di bëgg mu jël ma pour ma faju si, waaye man kenn du ma di jël. Su ma wootee rek kooku def naan dinaa la bind, su ñëwee rek mooy lii la, waaye man kenn du ma woo, te man maa ngi Gambie. Lii daal laa gis moom Thierno moom, wax dëgg Yàlla moom, ah, man daal xaw ma, Yàlla nag mooy def lu ne ci nit, wax dëgg Yàlla. Xam nga nit moom nit rek la.
Tey moom danaa jël sama engagement, bu ñu demee fële installé nañ ba pare, Danaa la jox micro waxloo la, incha Allah.
Koy it ma wax de, koy it ma wax devant le monde entier, parce que li may wax du fen. Te sama jëkkër ak may dégg, ay mbokk may dégg, adduna bi yëpp ak may dégg. Musuma am sëriñ ba ma juddoo ba tey man la.
Daañu ci ñëwaat ba ngoon. Léegi lan mooy kàddu gu mujj?
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy man ak Thierno ba géej gi fer, du ma mus a bàyyi.
Kontaan nañ.
Ah, jeex na.
Man la Kadijatu Diallo, maa ngi dëkk Gambie, Sukuta.
Mës nga ñëw Sénégal?
Déedéet, mosuma fi ñëw, wax dëgg Yàlla, mosuma fi ñëw.
C'est la première fois nga ñëw Sénégal?
Waaw, bi mooy first.
Alors lan moo tax nga ñëw fii Sénégal?
Ñun dañ ñëwoon ziyaara ji Thierno. Waaw, loolu moo ñu fi asi.
Yow da nga xam sëriñ bi?
Man dama ko doon follow di ko seetaan saa su ne.
Ci TMS TV?
Waaw.
Léegi?
Thierno moom dama ko seetaan rek, apprécier ko, ma bëgg ko lool nag, te kenn mënu koo génnee si suma xol bi, wax dëgg Yàlla.
Mais mosoo ko ko wax?
Déedéet, te bés bu nekk dama dee ñaan Yàlla bu ma rey te gisuma Thierno Moule, wax dëgg Yàlla, waaw.
Tey di nga gisanteeg moom de, incha Allah.
Waaw, gëwuma ko sax, xanaa ma gis ko si suma bët bi, waaye gëwuma ko.
Lan ngay wax sëriñ bi?
Sëriñ bi daal, xanaa di ko jaajëfal rek si liggéeyam bi, parce que man moom xale laa de, waaye depuis bu ma juddoo ba léegi ku mel ni Thierno Moule Sow mosuma koo gis te mosuma koo dégg tam si suma waajur yi, wax dëgg Yàlla. Thierno moom ñëpp a ko bëgg a daal, waaw.
Ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, ba ñu sante Yàlla junni si yonent bu tedd bi, maa ngi leen di delloo ziar, di yeesal suma nuyoo si suñu sëriñ bu tedd bi. Man la Awa ku jaabi Moulay bu Gàmbi.
Fan nga jóge ci Gàmbi?
Talinding.
Talinding nga jóge?
Waaw.
Ana waa Talinding, ñu ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, yëpp ñu ngi ci jàmm. Ñu ngi ci jàmm.
Xam lan mooy tànk yi fii tey?
Tànk bu tey fii dañ ñëw ziyaare suñu sëriñ, suñu xalif général, suñu wasila. Waaw, moom lañ ñëw ziyaare si.
Alaaji Thierno Moule Sow.
Alaaji Thierno Moule Sow. Waaw, borom kiti saya bula ya saya, moom lañ ñëw ziyaare si. Yonente Allah saginante Allahu.
Mas nga ñëw fii?
Musuma fee ñëw.
Mas nga ñëw Sénégal?
Sénégal déedéet. Ba may nekk Sénégal nag, ma boobu maa ngi xale bu ndaw.
Mosoo aussi gisanteeg sëriñ bi?
Musuma ko, te gëmeewu ma ko sax. Depuis ma tegee suma tànk bi si bunti kër gi, dama naan alhamdulilah, sant si Yàlla, parce que gëmeewu ma ko te fogeewu ma ko. Dama ko daan follow si YouTube bi, di ko seetaan, di ko seetaan, ba Yàlla def ñu dugg si groupe bi. Bañ duggee si groupe bi, ñuy dugg di dem di wax, di dem si mitin yi, bañ ne ñu ngee ñëw ziyaare sëriñ bi. Bañ joxee délai bu ñu war a ñëw ziyaare sëriñ bi, ma ne ko waaw, lii moom kanaa xay timis bu dajee amin la. Ma dama si kontaan bég. Musuma fee ñëw, musuma gis sëriñ bi tamit, waaw.
Alors lan kàddu gu mujj gi lan la?
Xanaa di ko jaajëfal rek, di yàqamti jàkkaarloo ak moom rek, waaw. Pour man tey sama xol bi dafa mel ni glace nga fa dugal pour xool.
Ba ci kanam.
Ba ci kanam.
Delloo siyaar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Asalaamaaleykum, di nuyu mbooloo mi yëpp, jiital nuyoo bi suñ sëriñ bu tedd boobu muy Alaaji Thierno Moule Sow, ko ñaanal jàmm, di kontaan si moom, di kontaan si yéen tamit waa TMS TV yi nekk si ginnaawam di ko jàppale si liggéeyam, di sant ñëpp daal, kontaan nañ trop.
Mën nañ xam tur beeg sant bi ak fan nga jógee?
Waaw, maa ngi tudd Aïda Diagne, jógee Gàmbi, Talinding, ne ñëw siyaara si suñ sëriñ Alaaji Thierno Moule Sow, ñu bokk si association bi Gàmbi.
Mës nga ñëw fii?
De mus naa ñëw Sénégal, waaye musuma ñëw fii.
Mosoo ñëw fii?
Déedéet.
Da ngay faral di seetaan sëriñ bi lu bari?
Ñu ngi koy seetaan kañ, chaque jour ñu seetaan ko, tay mu nekk ñu ngi ko follow si YouTube bi. Yàlla def nag ñu bëgg ko suñ xol bi, doyloo lu muy def, nangu lu ko Yàlla may, ab seet ko. Ñu koy topp tay mu nekk di ko seetaan, di ko seetaan ba gis ne kii naa la lu mu am daal lu ko Yàlla may la, ñu nangul ko ko. After si leen jël nombaam yi contact ko, after si leen commencé di wax ak moom ba Yàlla def ñu bokk si association bi. Ba tey Yàlla def ñu ñëw di ko siyaara si. Ñu ngi kontaan torop si moom, xam naa kontaan na si ñun, waaye ñun suñ kontaan moom mënuñoo xam fan la em. Kontaan nañ torop, yàkkamti koo gis nag, di sant Yàlla bu baax a baax.
Lan mooy kàddu gu mujj gi?
Ah, kana di ko ñaanal rek Yàlla yàggal ko fi muy dimbale jaam yi, parce que moom loolu rek a ko ñor, loolu rek lañ koy ñaanal. Di leen ñaanal yéen tamit Yàlla yàggal seen taxawaay, parce que yéen a ngi si ginnaawam di ko jàppale di defar liggéeyam. Kontaan nañ torop.
Ñoo la gën a kontaan. Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Man la Abibatu Mbaye, Kaolack.
Ana waa Kaolack?
Ña nga fa, ñu ngi lay nuyu.
Ban quartier ci Kaolack?
Ndorong.
Ana waa Ndorong?
Ña nga fa, ñu ngi si jàmm.
Ñëpp a ngi ci jàmm. Ana waa penc ma?
Ñaa penc maa nga fa, ñu sant Yàlla bu wér, ñaa ngi delloo ziar.
Alors, ñu bëggoon nga wax ñu lan mooy tànk yi fii tey.
Tànk yi da xanaa ñëw ziar si suñu sëriñ, ndax Thierno Moulay Sow dañ ko yàgg di ko suivre ba indi fi sama doom mu defi fajo. Mardi bi passé rek laa fi jóg si jël si woon garab, waaye liggéeyam doy nañu, li muy def gis nañ ko. Te man ba ma juddoo ba tey ku mel ni moom mosuma koo gis, moo tax ma gëm ko. Waaw, loolu daal moo doon suñuy tànk.
Nan nga gisee liggéeyu sëriñ bi?
Liggéeyam macha allah, naa ko liggéeyam macha allah, liggéeyam rafet na, rafet na macha allah.